Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina mu nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci ki ñuy wax sëñ Mbacke Ndiaye, te nekkoon ci ministre ci jamono yi maître Ablaye Wade. Ak bi ko ñaareel bi ñu ci tollanti mooy Cheikh Yérim Seck. Faaw ñu dellusiwaat ci moom, ndax moom danoo bëgg géew bi mu génn ci ajal ci ñi maanaam li ñu wax ne maanaam média bi, ñi dëgguwu dañu cee nekk ba ñi dëggu amatuñ ci place, maanaam joteetuñ ci. Ñi xam, ñi xamul dañu koo fees dell ba ñi xam joteetuñ ci. Ñu bëgg nag léegi génne ñi dëgguwul, indi ñi dëggu, ñi xam, ñi xamul ñu génne leen ci, indi ñi xam ñu toog ci place yi. Ndax daal Cheikh Yérim mi daal ëpp naa bàyyiwaat ci kii bi, ci place publique bi. Bu ko defee, mbokk yi, balaa booba ñu fàttali ne guddik dimanche, guddik altine yemoog le 19 juin, tolloo woon ak fanweeri fan juróom, tolloo woon ak altine 29, ñu ci doon séentu weeru Tabaski, te weer wi Yàlla dogal na feeñul fii ci Sénégal. Ci la Yàlla sottee xéwal fii, taw bu am solo boo xam ne xaw taw na ko fii ci Touba, wala boog su ma mënta wax Touba gépp, fii sama kër moom taw na fi moom ci guddi googu. Yal na Yàlla barkeel nawet bi te dolli ci xéewal te nu jariñoo ko. Mbokk yi, dama seetaan Sëñ Mbàkke Njaay muy wax ne problème bii am, Ousmane Sonko mën na koo régler, jàmmam, jàmm ji mi ngi ci loxoom. Fi mu tàmbalee dafa wax ne moom Ousmane Sonko ab sëtam la, tantaam ji yar Ousmane Sonko moo ko mag fuuf. Kon Ousmane Sonko du ko ñaan kenn, jàmmi Sénégal mi ngi ci loxol Ousmane Sonko, te su génnee def déclaration, jàmm ji mën na dellusi, kon mu koy ñaan. Ma ne sëñ Mbacke Ndiaye mii nag, ngeen fàttali ko, moo nekkoon ci Ablaye Wade élection moo bi Ablaye Wade di wut troisième mandat, ñi ko ci gënoon a poussé, sëñ Mbacke Ndiaye mii gënoon na ci ràññeeku, ne ko mën nga ko, sañ nga ko, def ko, boo ko defee dara du la ci fekk. Jàpp naa ne moom mi moo doon def conseil boobu. Bi nu demee ci élection yi, premier tour bi moo njëkk a génn na Ablaye Wade gagné na. Macky Sall def déclaration, daal di wax ne waa ji Babacar kii, boo defee déclaration ñoo ngi yow la. Nu mu tuddati, boo bàyyee ñu def déclaration kii, nu mu tuddati, Babacar Diagne. Sëñ Mbacke Ndiaye mii moo waxoon ne bu Macky Sall jëlee réew mi, ñun ñii nekk ci gouvernement Abdoulaye, ñun ñëpp ci kaso bi la ñuy dee. Man loolu xawma lan la booba, ndax lan la def, lan def ñoom ba jàpp ne bu Macky Sall jëlee nguur gi ci kaso bi la ñuy dee. Sëñ Mbacke Ndiaye mii di wax tey moo nekkaat rancé wu ci ginnaaw Macky Sall. Moom mi nag nee na Ousmane Sonko mokkam la, te Ousmane Sonko mën na def déclaration, jàmm dellu. Ousmane Sonko mii muy wax, ci jamono bi mu koy waxee, ña nga barkaase këram, kenn mënul dugg, kenn mënta génn. Jamono yii muy wax ne Ousmane Sonko mbokkam la, di feeñal ne Ousmane Sonko mbokkam la, Ousmane Sonko dund na ci jamono yi 2021 ba 2023 yi situation boo xamante ni képp kuy mbokkam ak ku dul mbokkam ñeewante nga ko, dem nga ci ginnaawam raasewu ngir jàppale ko, ndax gis ne bu fekkee ne am na lu mu tooñit, liñ ko toññar bi moo ëpp. Te moom yonant bi sallallahu alayhi wasallam moo nu jàngaloon nenu bu seen mbokk tooñee na ngeen ko jàppale, buñ ko tooñee na ngeen ko jàppale. Jàpp naa ba ñuy toj witrinu Ousmane Sonko ci digg tëli bi, weer bi di kii di ko jël di ko yóbbu, jàpp naa ne booba waxtu Yàlla moom mi mënoon na ko jàppale, wala boog booba mënoon naa feeñal ak mbokk. Waaye dem ba nu daanaka da ngay wax ne Ousmane Sonko fi mu toll ak fi Sénégal toll, nga soog di woote mbokk ne Ousmane Sonko yor jàmm ji. Damaa defe ne li mu bëggal Ousmane Sonko daal mooy, xam naa ne comme tëral na Ousmane Sonko, li mu bëgg moom mooy ñu téye ko, ñu ñàdd ko, ñu jeexal ko moom mu jeex benn yoon. Bu fekkee mën naa wax ne Ousmane Sonko mën naa wax ne nu dem leen, nee na Ousmane Sonko Ñu ne journaliste bi ne ko loolu nan la koy defee? Mu ne ko ni mu ko defe woon, ni nga xamee ne doon na woote combat mortel la, doon wane nangam ak wax yooyu mu doon wax, kon na taxaw mu wax ne dellu leen seeni kër, toogi leen nangam. Loolu jàpp naa ne Idriss Seck waxoon na ko, te Idriss Seck waxoon na ko ne ko mën naa bu fekkee ne boo Ousmane Sonko defee déclaration wax na xale yi nañ toog, dinaa wax Macky Sall. Waaye waxuma la Ousmane Sonko xoromal ko, waaye Ousmane yëyut ci loola yàbbi sax, maanaam yëgut ne Idriss Seck génnoon na sax, maanaam yëgu ko. Waaye jàpp naa waxi sëñ Mbàkke Njaay ji bu jëlee ñàkkee xorom noonu, moom jàpp naa ne waxam ji muy gën a ñàkk, moom day ñàkk xorom ba noppi ñàkkaale ci suukar. Xam nga xorom ak suukar boo leen jaawalee, suukar ko café moom daanaka day muy gën a ñàkk xorom lépp, maanaam café gu gën a naqari googu doo ko am. Boo jaawalee café gi suukar si nga xorome ko café, nga maanaam xorom si nga suukare ko café, moom boobaa moo gën a waxi sëñ Mbàkke Njaay ji nag dayo boobu la am, dayo boobu la am. Jàpp naa ne koo xamante ni fi mu toll nii, nga xam ne képp koo xamante ni yaa ngi mën a ñaan wala nga mën a wax ak nii nu def këram, nga gis ne jàpp na bi ni ko nee nii nu def këram, mu ne état nag day toll foo xam ne lu waa daanaka du ko tënk, xaw a tënk sax, noonu la ko xaw a waxe boo bëggee leer a wax ji. Ma jàpp ne sëñ Mbàkke Njaay mii, wax dëgg Yàlla, bu fekkee moom mi moo yéene li Ousmane Sonko wala moo bëgg a wax jàmm ji, maanaam nit ki yor yar bi di dóor di téye, yow koy li nga waroon a wax te wax jooju xawoon a jub, bu fekkee même ju xamuñu fu mu toll ci sa xolit, loolu moo gën a jub, moo gën a yenumaan. Nga ne Ousmane Sonko nii nu ko def nan ko bàyyi, dindi nii nu def këram ak coono bii nu ko teg, man sama mbokk la, sama sët la, dinaa jéem a essayer pour ñaan ko nag lii ci des itamit moom mu teg ko ci suuf. Waaye tegal yépp ci suuf, bàyyi li yépp ñu jekkali la. Yow bëgg a jekk ba bëgg ñu jekkali benn waay, ak waxaale ci lu gën a garaaw ne ko ñi nekk ci wetam di ko wax naa ko nangam, loola liñ bëgg mooy bëgg ñu téye ko ba du mën a dem candidat. Bu ko defee bu ëllëgee ñoom bu ñu demee candidat, Ousmane ne jàppale leen diw sàngam ndax doon na ma jàppale. Pourtant yow wax ji rek nga doon wax ci kanamu Ablaye Wade de, bi ñu jege Ablaye Wade, yéen wax ji rek nga wax ne moom la ñi jege Ousmane di ko wax, wax jooju dong lan doon wax ki, te wax jooju ba léegi moom ngeen di waxaat président Macky Sall, naa ko da ngay dem ak doo nangam ak mën ngaa dem ak nangam ak kenn warulaa téye. Jàpp naa sëñ Mbàkke Njaay da wax dëgg Yàlla du nu ci taxaw lool lool. Beneen bi ci des, sëñ Mbàkke, li nga war a wax fi ñu toll te war ko wax naaw responsable nga boo xam bu politique nga di wax jàmm ak ne da nga koy dox. Jàpp naa ne dangaa waroon a wax fii nu toll ne dialogue bii am nanu ci boole ñuy yokkaat mbind mi, mbind mi doon bind pour électeurs yi, nit ñi mën a bind, mën a wote ji. Loolu jàpp naa ne xam nga ne date bii nu jàppoon ba tuuti na fii nu toll, lii waroon nañ koo boole ci dialogue bi, nit ñi dem bind jiwaat. Loolu jàpp naa ne benn point la boo xamante ni dialogue bi xaw ma dinañ ko ci def wala duñ ko ci def, waaye lii waroon na cee bokk. Bi ci des ma ñëwati ci Cheikh Yérim. Cheikh Yérim moom dama jàpp ne bu fekkee ne mi ngi wax ci réew mi ak di joxe moral, kan la fi sëñ Cheikh ndi Cheikh Yérim mën a jox moral wala conseil wala signe boo xamante ni boo ko toppee? Jàpp naa ne tey xanaa bu demoon ci doomam naa ko tey violent, violé baaxut, violé nangam ak yooyu, jàpp naa xanaa kaa boobu du ko ne naa ko violé nit nangam nga def li nga def lu garaaw la, xanaa loolu du ko nekk. Bu ko waxee ba noppi lan la ko doom ji du ko tontu, da koy toog rek ne ko bàyyi na nga def, ana waa kër ga. Loolu dong la ko doom ji wax. Maanaam nit moral bi ngay joxe ak conseil bi ngay joxe day fekk nga jaar ci. Waa sagam yow sa doomi bopp ji nga waxoon ne dangaa bàyyi lépp ngir seere ko, ngir seere ndax cas bii mu def ak fi mu toll, moom nga bàyyi nga parole yi nga daan wax, bàyyi nga géewu politique. Ñu ne la lan moo tax nga bàyyi, nga ne sama doom laa bëgg man koo seere. Waaye ku mënta seere sa doom ba mu fi nga jaar sa doom jaar fa, fi nga fakastaloo sa doom foofu la daanoo ci kàmb gi ci wàllu weel. Yow léegi nga bëgg a taxaw di wax sénégalais yi ne nangam ba noppi. Beneen bi ci des, seex yi muy wax nit ñi wax ne fii ne 90% yépp nañ leen rey, taxawaat même heure yi, même télévision yi, mu bëgg a taxaw weddi li mu waxoon, te loolu nekk fi des fi. Xoolal, te seex yàggu ko wax de, waxu ko lii ne da koo yàgg a wax, day fi yàgg a wax ju mel ni ca koor ga bi ñu ko invité seen TV, dane man déglu leen ma nit ñi, te ñi ma toogal ñëpp seeni fi dégg yi. Waaye seex moom comme bëgg na nekk guerrier, bëgg na nekk booy jantal boo xamante ni jantal gi li koy composé mooy ñàkk a ragal Yàlla ak ñàkk ak dëru fit ak maa ko fi wax, man rek maa ko fi mas a wax, yii maa ko wax. Koo xamante yow da ngaa taxaw ne bu doon rey 90% nañ leen rey, nañ rey ñépp pour ñu du wéyal àtte bi. Nit ñi ne la ah, jigéen ñi la seex loolu ëpp na, nga ne loolu moom mooy li war a am, te man loolu déglu leen ma, bu leen ma dag, nan rey ñépp. Ñu waxati waaye déet, Seex ñëwati bërki démb ci TFM, toog faak Omar Seck Ndiaye, ñu wax Seex ne man li ma gëm te li may yaakaar ak li ma jàpp ne moo mën a régler situation bi mooy ñu rey 90%, ñu rey leen, 10 yi di dund, lii dem. Allahu akbar. Waaye Seex mi moom da ngay yëg ne ndax li war a nekk ci boppam mi ngi ci bopp bi. Man daal jàpp naa ne wax dëgg Yàlla, bu fekkee mi ngi ci boppam ak ñi koy teg ci télévision yi, wax dëgg Yàlla, lii bettu leen woon ci Seex. Seex wax lu garaaw lu toll nii wala lu rëye nii wala lu mën a indi réew mi jafe-jafe yooyu bettu li Seex moom. Jàpp naa ne buñ koy woo ci télévision, di woo Madiambal Diagne, di woo Moustapha Seck, Moustapha Diakhaté, solution taxul ñu woo leen. Maanaam nan la ñuy dollee xar mi karaw, nan la ñuy yokke, nan la ñuy yokkale danse bi moo tax ñu yóbbul loola. Nag seeni wax jooju ñu doon yeb yebal ak waa télévision yi di leen woo, gis ngeen tey li mu jural réew mi. Lii lépp ci seeni wax ci la sababu. Lii ngeen wax, réew mi fu mu àgg, wax yu mel ni moo ko fa àggale. Ñun ñëpp ñoo xamandoo ci président Macky Sall, ñoo xamandoo ni la ku tey, ku koo xam ne loo ko bañ bañ, ku mën a liggéey la, ku jàpp njàmburam la. Loolu moom loo ko bañ bañ bañ, xamal nga ko lool. Mais ñi topp ci ginnaawam ñoo ko jàppalewut, ñi ko waroon a jàppale ñoo ko jàppalewut. Man nag jàpp naa ne lii ma dégg tey ñu ne nee na dina du dem troisième mandat, xaw ma li ma foye ci wéri wéy bëy la, waaye donte bu fekkee ne loolu lu waxi wéy bëy la, dëgg dëgg dëggaloon ko moo gën bañ a dem, bàyyi leen ñoom ñi ñu dem. Ndax parce que lin la yàqal moo ëpp lin la defaral fuuf. Li nga leen bëgg a defaral ngir bëgg a dem troisième mandat, ngir bëgg leen a protéger, ngir bëgg leen a jàppale, lin la yàqal moo ëpp fuuf lin la defaral. Te jàpp naa ni Adja Mimi Touré mi xam na ci dara, ndax nekkoon na fa te xam na ne ñii daanan waxtaan ci suuf. Ndax nit ku mën di doon ak ku mën di doon, di nga gis ñu toog ñoo xamante ni borom kër gi sax day toog, ay soxnaam ak ay doomam toog di ko jëw, di ko waxtaane. Da ngay gis ñoo xamante dañuy toog di waxtaanee seeni kii segam ñi nekk état bi, faaw am ñu ca toog di waxtaane ah président moom nii, président nangam nangam nangam, soxnaam nangam nangam. Yooyu nag bala nga koo xam, da ngaa dem ba toll ci béréb bi wala ka nekkoon ci yow génn fa di la wax ne li lii daana am ci kër gi, nga ne lii mësuma koo yëg. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.